Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Mi ngi noonu, deuxième combat bi ngeen am noonu, dox ci diggante Lakan ak Number One. Number One moom ngeen jàkkaar lool, waaye Lakan moo leen wan ginnaaw. Mi ngi noonu, deuxième combat bi ngeen am noonu, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, diggante Lakam ak Number One. Ñaari mbër yi ñu ngi leen doon. Lakan moo ñu wan ginnaaw, Number One moom ngeen jàkkaar lool noonu. Attention, combat bi gaaw na. La ilaha illallah, combat bi jeex na. Lakan, Lakan, Lakan daan na ko. La ilaha illallah, combat bi gaaw na. Combat bi ay 40 et quelques secondes lañ bëre, matu sax une minute. Lakan a ngi noonu ndeysaan, dana piri mu daw jël ko, mu samp bopp bi ndeysaan. Lakam a ngi noonu, Lakam a ngi noonu ndeysaan, daan na jël bu amul benn werante Number One. Moom Lakan champion la ndeysaan, xale la, bàyyi leen ko xel, daan na jël bu amul benn werante moom Lakan ndeysaan. Tey nekkoon dimanche 22 octobre 2023, journée Dieye Production, grand combat bi dox ci diggante Niang bu Ndaw ak Bour Sine ndeysaan. Ngeen am deuxième combat bi noonu ci biir géew bi ndeysaan.